Ne rek ne tey dañu am mbégte bu rëy ñun FGTSB, FGTSB bi nga xam ne Yàlla dafa def mu amoon koo xam ne nekkoon kenn si ñun, muy Sidya Ndiaye. Yàlla na ko Yàlla xaree àjjana firdaws, woyofal suuf si kawam. Tey moom moo fi nekkul tey, mais nag Yàlla dafa def bu muy génn àdduna daf fi bàyyi ay nit yoo xam ne ay nit yu am fulla, am fayda, ay nit yoo xam ne bu ñuy ànd ak Sidia ëpp na 20 at, musuñu koo wor, dañu musoo ànd ak moom si dignité. Nit yooyu tey ñoo ñëw tey fii si siège yu si kii si pour sargal Sidia. Sargal bi mooy lan? Mooy won ko ne yow kat dafa amoon loo ñu bàyyiloon ñun FGTS, mooy da ñu bàyyiloon ngor, da ñu bàyyiloon fulla, da ñu bàyyiloon fayda. Ñooñu ñoo ma wër nii tey pour ñëw sargal Sidia, ba pare tamit ni apporter benn clarification de taille. Ñi ngeen gis nii tey, ku mel ni Abdoulaye Ndoye, nekk secrétaire général port, Maïmouna Doumbia di représenter madame Fatoumata Mbeng te nekk secrétaire général unique, secrétaire national santé, man mii Moussa Sissoko ma nekk secrétaire général syndicat mairie yi, Aliou Faye nekk secrétaire général yi nga xam ne ñoo nekk ci université yi, moo ni toog nii secrétaire général, Mansour Gaye yore hôtellerie bar restaurant, Nama Ndiaye yore waa ONTS, les techniciens de surface, Seydou Coulibaly yore Afrique Pesage, Oumar Baldé yore Dangote Ciment Sénégal, Gabriel Sarr nekk da industrie alimentaire, ak ñeneen ñu nga xam ne tey ñëwuñu, mais ñoom ñëpp confirmé nañu ci huissier bi ne ñoom ñoo signé résolution boobu pour porter ma à la tête du syndicat. Donc ñun ay wax yu bare sax nekkatuñu ci. Ñun tey dañuy am mbégte di savourer suñu victoire, parce que victoire bi ñii ñoo tax mu am tey. Ni xamal opinion bi rek ne ñun kenn mënuñoo divertir te kenn mënu ñoo jaxase. Fii ay nit yoo xam ne ñu am ngor ñoo fi nekk daje fi tey, te lu ñu fi dajaloo benn nit rek la. Gis nga ndam bi bu ko ndamu FGTS bi, boo xaw ma nu ñu koy waxee ci wolof, bu ko kenn ndamoo nag.
Loolu nag moo ñu metti loolu, mais lii naruñu ko woon. Sa baadoola la te defagu fi un an wër ne dem bind ko Ablaye Daouda Diallo. Ablaye Daouda Diallo sax dañ koy remercier le président, ndaxte moom toog na 4 mois respecter la mémoire de Sidia, door a def réponse am, ndax xam na ni ki bind lu nit, mais moom nit la. Mu daal ñu door far réponse bi jaar ci Moussa si suñu secrétaire général, ci loolu lañ ci jotee. À notre grande surprise, mu ne la direction du travail ñoo ko woo ne ko dafa am lettre confidentielle, na ñëw léegi, c'est urgent pour mu ñëw pour le remplacement de Sidia. Baadoola weesugul, yow adhéré go, légal go, même bu ñu la woowee poste remplaçant koo xamante ni suñu secrétaire général, bul joxe sa tur, retourner à la base. Nee na looloo tax mu joxe turam. Kooku nit la. Loolu moo waral ñu créer instance bi très rapidement, porter Moussa Cissé jusqu'au congrès. Congrès bi nag amul durée, laaj nga du am importance, ndaxte ñu bari ñi ngi xaar ñu départager ñu par un congrès. Kuy xaar congrès da ngay nax sa bopp. Ñun légalement lii la ñu yoon may après départ de Sidia, muy suñu règlement intérieur, ñu statut ko, nommer quelqu'un mu porter le mandat. Moom la ñu def muy Moussa Cissokho. Te loolu nag ñu ngi ciy attirer attention autorités yi. Li tax mu wax ko, ndaxte après élection représentativité day am ay postes yu ñuy def partage avec les centrales syndicaux. Ñoom nag fi ñu teg seen tànk, dañ ne tànk leerul. Man yaakaar naa kuy wër lu leer, boo ñëwee fii di nga ko gis. Du ñoom ñooy jaxase suñu instance wala ñoo ci dugg di laaj lu leer, ndaxte waa ji wër na, jaxase na fépp, nee na mooy FGTSB. FGTSB boo xam ne yow mosoo cotiser, sa carte adhésion mun leen ko laaj, carte responsable yii ñu yor moom amu ko. Ba mu ñëwee FGTS ba léegi bañ na ko sax, dafa léegi exclure boppam di réunion beneen siège bu dul FGTS. May wax muy woote coalition. Yooyu yëpp nag moo tax baax na tey ñu leeral opinion nationale et internationale, ndaxte affaire syndicat dafa doy waar. La direction du travail mun ñu nekk juge ki est parti. Ñoom su fekkee ni Mballo Dia Thiam mosuñu koo xam, man dinaa ko tudd, ah, c'est genre dana bu ko tudd, mais dinaa ko tudd, ndax day wër di ndamoo ne moo ñu yokk. Yéen rek mun ngeen def analyse bi. UNSAS ba muy UNSAS ba léegi mosut am 18 %, te Mballo Dia fa la nekkoon du UNSAS. Dafa génn UNSAS am 18 % ren, talonné synthèse 20, talonné synthèse xam nga 21 %. Kon te ba muy ñëw fi def ne moo yore électorat si UNSAS. Mu ñëw ñun um ñu, ñun dafa ñëw um ñu, ndax 10 % yi li SG wax dëgg la de. Ñun liggéeyoon nañ ko depuis avec Dangote ak ay UCG ak ay université. Gis nga ba ñuy jël daaw cinquième, waaye ki jël cinquième daaw, ren mu jëlaat cinquième, nga ne yokk nga ko.
Ana yokk bi? Ñun on est toujours cinquième.
Du man mii di wax ak yéen ak keneen, kenn waru ko ndamoo. Kenn rek moo tax tey FGTS am 10 %. Benn nit rek la, moom la ko Yàlla jagleel, mooy Sidiya Ndiaye. Moom moo am 10 % parce que moom moo fi liggéey loo xam ne kenn liggéeyu ko bàyyi ko fii. Moom moo ko fi liggéey bàyyi ko ba tey. Yàlla lu mu doon mbébét si àddunam bu muy dund mooy fexe ba nga lii nga xam ne moom moo ko samp, liggéey ko ak ay xaritam, ay xarit yoo xam ne 25 at la ñu def, ñii mu def 30 at, ñu mel ni man. Ñooñu tey ñoo ñëw sargal Sidia ba yóbbu ko tey mu bokk ci syndicat yoo xam ne ñoo gën a am dayoo fii ci Sénégal, ci cinq centrales syndicales yi. Moo tax tey FGTSB mun na dem toog ci table de négociation. Avertir nañu nag lépp lu ñu waroon def, procédure yëpp def nañ ko. Woo nañu huissier de justice mu ñëw fii, parce que dafa amoon ku doon wër naan ay seen résolution boobu dafa am, du ma tudd tur, dafa amoon benn waay bu doon wër naan résolution boobu ay tappale la, gars yi ko signé newuñu fii, nangam nangam, di wax lu ko neex. Mais Yàlla jàppale nañu tey, Yàlla jàppale nañu tey ba nga xam ne ñii nga xam ne ñoo signé résolution boobu ñoo toog nii ak man. Te nag yemuñu ci, dañu dem commettre benn huissier de justice mu ñëw fii toog tey ci siège bi, ci ndaje bi tey, ñoo confirmer loolu ñu wax. Donc kooku leer na. Donc kay ñun tey FGTS fii la, yéen yaa ngi ne ni fii mooy siège yu FGTS. Fii su photo bi, photo Sidiya Ndiaye la. Li ngeen fi gis yëpp ñun la. Ñun ñoo nekk suñu siège, ñoo yore suñu compte bancaire di ko doxal, ñoo yore suñu siège, ñoo yore suñu administration, ñoo yore yëpp. Waaw, yow yorewuloo dara, nga toog naan yow yaa moom, yow yaay secrétaire général FGTS, koy nax.
Dafa jot nag Sénégalais yi ràññee, xam dëgg bi fi mu féete. D'abord dëgg bi fi mu féete, Moussa Cissokho wax na ko. Ñun defewuñu conférence de presse bi feneen fu dul suñu siège FGTSB bi nga xam ne Sidiya fii la ñu installé woon, ñu ànd ak moom depuis ay at di liggéey. Man mii di wax ak yéen, représenter les universités du Sénégal, am ay section yu nekk Dakar, nekk Sine Saloum, nekk Thiès, nekk UAM, te nga xam ne Sidiya moo ñu installé en tant que syndicat ci biir université yi, jël ñu teg ñu ci wetam. Moom rek la ñu xam, xamuñu keneen. Moom la ñu xam, xamuñu keneen. Sidiya depuis 4 ans ngi nii, lépp lu ñu am ci université yi, bu ñëwee, bu ñëwul, ñii lay àndal ñëw. Ñun ñii la ñu xam, xamuñu keneen. Léegi nag jot na Sénégalais yi xam ki nga xam ne mooy dox di naan moom mooy FGTS. Ba mu ñëwee FGTS yàggul, deful sax un an. Ba mu ñëwee fii lañ ko recevoir, wax, accueillir ko, jël AD kiyam nekk, mu nekk en examen, joxaguñ ko sax réponse. Am lu am Genève, Sidiya ci mbaaxaayam, ci générosité am, yónni ko. Ba mu demee fa lañ ko tàggee, ndem si Yàlla suñu secrétaire général national. Muy nag des fois ay gaaf am na, loolu doyatu ko. Ñu ñëw dem syndic, noonu ko waxee, élection centrale bi gagné, muy xëccoo naan moom mooy remplacer. Ngir Yàlla, ay jërim boo leen yokkul, dimbala la woon, defaloo leen, nga bàyyi leen ci lañu moom.
Ngeen ko koy laaj lan la ñu yokk. Ñun Sidia bi muy dund def ne nañ def le tout ba nekk parmi les trois premiers. Trois premiers, lu tax mu xañ ñu ko? Dañ ko def vote sanction moom, ndaxte les contractuels de la santé ñoom ñoo ko sanctionné. Moo tax sax FG CNTS FC progressé, nekk troisième. Santé bi yëpp fa lañ voté ak Baxaw Jong bii. Man maay tudd tur, ndaxte wax mbir bi da ngeen koy wax mu leer. Ba pare mu daw fi, bàyyi fi waa santé yi di en campagne, dem ba ay agroalimentaire Saint-Louis yooyu nga xam ne bañ koy liggéey ak Sidia moom xamuñu woon sax Mballo Dia Thiam. Tey ñooñu la jël, nee na ñooñu nag dañ leen lancer appel, ndaxte nit bu réeree aussi te déggagu la, da nga koy lancer appel, ndaxte tey bu ñu gisee lii xam ne lii mooy dëgg. Te nag di leen attirer attention, gis nga syndicat yi fi nekk yëpp créé wuñ ko avant Sidia. Ñii ñëpp Sidia moo créé, mi ñu koy créé Sidia ngi dund, moo présider suñuy congrès. Loolu dafa baax, ndaxte ku nekk ngi déposer résolution. Gis nga résolution boo déposé te sa adhésion ñëwul fii.
Syndicat boobu ñun suñu yoon nekku ci, ndaxte du Mballo amul légitimité bay valider syndicat. Moom ci boppam bi muy ñëw déposé, Moussa Cissokho mii, ndaxte ñëpp réere wuñ ne Sidia depuis 6 at ci kanam defatul dara. Moussa mooy bind, mooy valider, mooy recevoir courrier yi. Kii ku mu recevoir sa courrier valable, te boobu porté guñ ko à la tête. Te ñun ku waxal Yàlla, ñun bi ñuy ñëw fii, moom mii fi lañ ko fekk ak si ku ñëw fii adhésion Cisco, Moussa Cissokho ngay toogal ak Sidia Ndiaye. Man mii bi may jógee CNTS FC ñëw, ñoom ñoo ma recevoir ci salle bii. Kon kii su xëccoowul, kenn warta xëccoo. Léegi nag ñun ñoo ko porté, amul dayoo kenn bu ñu kenn xaar ci congrès ne dañuy dem ak Mballo congrès, ndaxte ku nekkul membre mënoo nekk congrès selon nos textes. Ku dul cotiser, amoo carte membre, mënoo nekk candidat. Te ba mu fi duggee ba léegi ak ñi muy àndal ñu bees, ñi muy àndal yëpp, Mballo xool leen ko ba muy réunir ba léegi mu sa réunir ak ancien compagnon de Sidia Ndiaye. Les nouveaux syndicats rek lay réunir, ñi nga xam ne ñëw bees ñoom lay àndal de réunion. Loolu nag lañ ne nañ leen ci wax camarade, ñu leeral leen ko, xam ni lii moo waral woote bi.
Nit nag da nga war a xam sa bopp. Yow nga fekk ay nit di ànd plus de 40 ans, 30 ans, nga ñëw bëgg rek xëppati affaire yooyu. Yooyu sax bu ñu la ko joxoon sax warloo ko jël. Bu fekkee ne yow da ngay ne yow gor nga, su fekkoon ne loolu man de bu nekkoon man du ma ko jël. Buñ ma ko mayoon sax damay ne bugguma. Ay nit ñoo fi nekkoon di liggéey, bàyyil ñooñu ñu continuer. Loolu mooy ngor. Mais yow nga bëgg a ñëw, yow loo xam ne fekkeewuloo buñ koy tabax, yow sonnuloo si, amuloo dara loo ci def, yow cotisé wuloo FGTS, sa dërëm dugul FGTS, amuloo carte de membre FGTS, amuloo dara FGTS, nga toog naan yow yaay diriger FGTS, mais koy nax.
Du fi amee. Secrétaire général national bu FGTS Moussa Cissokho la. Ñun loolu la ñu porté, bind nañ ko, wax nañ ko, def nañ point de presse. Tey nag lañ ci pare. Débat bi weesu nañ ko. Débat bi pare nañ ci. Suñu FGTS dañ koy aar, dañ koy sàmm, day continuer. Ku bëgg centrale nga wuti ko wala nga dellu fa nga jógee, waaye ñëw naan dama koy foqati par force parce que gagné nañ, te yow gagné ba defoo ca dara, duñu ko nangu. Ku gis ñuy wax xam nga ne ñun ci lii la ñu nàmp. Ñun de, ñun waay université dañoo def syndicat ba ñu nekk étudiant, lu ne ñu def ko ci réew mi. FGTS bii nag Sidiya bàyyee ñu non, dañ koy sàmm, dañ koy aar, kenn du ko fi jële. Fii mooy siège bi, Moussa Cissokho mooy secrétaire général, tous les secrétaires généraux sont là. Te bu ñu jógee ci lii, beneen daje bi ñëw mooy ñun moom sax génnee na boppam. Dañu ne woon dañ koy dàq, mais jaratul ñu koy dàq. Comme génn na fii bay dem di def ay point de presse feneen, na continuer ca loola. Mais maa ngi avertir syndicat yi nga xam ne dañu gis FGTS, bëgg ko, naw ko, bëgg a adhérer, nañu ñëw fii ci Cissokho, nañu ñëw fii ci suñu siège, jox ñu seen adhésion. Képp ku yóbbu adhésion feneen, yaa ngi sànni sa bopp. Travailleurs yi xam nañ li tax ñu jox ñu 10,20 %. Travailleurs Sénégal yépp ci secteur yi nekk fii dañoo am espoir ci FGTS, parce que FGTS mooy la seule centrale bi taxaw travailleurs yi bu waxtu jotee, te loolu feeñ na ci résultat yi. Donc maa ngi leen di ñaan, syndicat yi nga xam ne dañoo bëgg a dugg FGTS, ñëw leen fii te ngeen bañ a sànni seen adhésion feneen.
Dak Medina, Dak